Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursaliin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, julli ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di Sharh Kitaab Aadaab al-Mashi ila Salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci baabu salaati tatawwu. Sunu jotaay bi mujj, al musannifu rahimahu llahu taala mi ngi doon wax ci teggin yi nga xamante ni war na koo tegginoo kuy jàng alquranul karim, ndax alquran dafa laaj ku koy jàng mu tegginoo ay teggin. Bokk na ci teggin yooyu mooy mu jàng ko ci bërëb bu laab, ko jàng ci bërëb bu laabu. Gannaaw gi rahimahullah qaal: wa kariha Ahmadu alsur'ata fi alqiraa wa kariha qiraata alalxaan wa huwa alladi yushbihu alginaa wala yukrahu altarjic. Ginnaaw gi rahimahullah nee na wa kariha Ahmadu, Ahmad sib na assurata fi lqiraa, maanaam booy jàng alquranul karim nga baral sam njàng, loolu dañ ko sib. Lan moo tax? Lan moo tax? Ndax assur'a tatanaafa maada? Attadabbur. Maanaam njàng alquran mu gaaw mu bar dafa dàqonteeg settantal alquran. Looloo tax al imam Ahmad rahimahullah sib lu ni mel. Naka noonu wa kariha aydan qiraat al alxaan, sib na njàngum ñu tuddee qiraatul alxaan, mu ni wa huwa yushbihu al ghina, mooy njàngum alquran moo xam da ngay mel ni koy way. Ndax njàngum alquran moo xamante ni da ngay mel ni yow daal sorewoo ñiy way. Njàngin moomu kenn war ko jàng alquranul karim, déedéet, déedéet. Moo tax tariqa boobu mooy tariqatu qiraati alquran ci comme ñi way di ko jàngee noonu, loolu lu ñu sos la. Loolu salafuna saalih xamuñu ko woon. Salafuna saalih xamuñu woon loolu. Moo tax Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala fi Zaad al-Maad dafay wax rahimahullah, nee na kullu man lahu ilmun bi axwaali salaf yaalamu qat'an, nee na képp koo xamante ni xam nga doxalinu salafuna saalih, nee na da ngay xam-xam gu dogu ni annahum buraa, ñoom dañoo deñ set wicc ci njànginum alquran mel ni kuy way. Kon alquran buñ koy jàng dañ ko war a jàng d'accord murattalan, comme ni ko Yàlla waxee wa rattilil qur'ana tartilan, waaye waroo cee dugal lu ci bokkul. Maanaam di jàng alquran wutal ko ay maqaamaat, loolu ay njànginu bees la, nga wutal alquran ay maqaamaat, madd yoo xamante ni, xëcc yoo xamante ni boo demee ci ñi jàngale ilmu tajwid xëcc yooyu doo ko fekk. Loolu jaaduwul ñu jàngee ko alquranul karim. Kon loolu tax fii mu ni wa kariha Ahmadu qiraat al alxaan wa huwa alladi yushbihu al ghina.
Chaque ni booy déglu ñooñu ak ñiy way, ni ñuy matte seen baat yi yëkkati wàcc ak ñiy way, c'est la même chose, amuñu différence. Moo tax fi mu ne wa huwa alladi yushbihu alghina. Waaye wala yukrahu attarjiu, nee na sibuñu attarji. Lan mooy attarji? Mooy tardidu sawti fi lxalq, mooy baamu baat yi ci sa boli, maanaam wax baat mel ni danga koo baamu ci sa boli, loolu si beesu ko, hada jaiz, ndax hada alqiraa waradat fi sunna, ñëw na ci sunna, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee na noonu, dina ñëw ci kanam. Kon fii moo tax mu ni wala yukrahu at-tarji, mooy di jàng alquran di baamu baat ci sa boli, loolu kenn si beesu ko. Yaqulu sharih xafidahu llah: laa yusrau fi alqiraati li fawaati tadabbur, laa afwan laa yusarrau fi alqiraati li fawaati tadabbur. Nee na kiy jàng du gaaw ci am njàngam, du ko baral li fawaati tadabbur, ndax su ko baralee liñ tuddee ak tadabbur daf koy raw. Kon sam njàng doo ko baral, danga koy njàng njàng mu dal ndax nga mën a seetantal li ngay jàng. Naka noonu wala yuqra'u bil alxaan li annahu yushbihu alghina wa yushghilu an tadabbur. Naka noonu du jàng alquran alkarim ci façon boo xam ne day nduróo kuy way, ndax boobaa la daf koy yitteel ba du tadabbur alquran, du tala tadabbur alquran alkarim. Nee na wa fi sunani daarimi wa huwa axiru atharin fiihi an Muhammad ibn Sirin qaal kaanu yarawna hadihi al alxaan fi alqurani muhdatha. Nee na ñëw na ci sunan addaarimi rahimahullah, mu ne wa huwa axiru athar, mooy athar ba fa mujjee ñëw. Nee na nekk na ci athar boobu mu toxalee ko ci Muhammad ibn Sirin rahimahullah, mu ne qaal kaanu ay assalaf yarawna hadihi al alxaan fi alqurani muhdatha. Alxaan maanaam façon njàngin yooyu ñu dugal ci alquran mu nduróog mel kuy way, loolu lu ñu sos la. Salaf xamuñu woon loolu, salaf mosuñoo xam loolu. Salaf dañ daan jàng alquran njàng mu ànd ak tajwid, waaye bu leen dégg alquran jooju dafay jeexital ci yow, ndax dañ koy jàngee kama unzil, comme ni ko yeneen salaf jàngalee, ñu jàngee ko ci yenent bi, yenent boobu jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngal ko ñi jàngee ci ñoom ba jot hakada. Mais ginnaaw bi ci gannaaw ñooñu ñu ñëw seen ginnaaw, dañoo sos ci njàngum alquran, muy dugal ci façon xëcc yoo xamante ni ak façon njàngin yoo xamante ni salaf xamuñu woon loolu. Moo tax fi sunan Daarimi mooy asar ba fa mujjee ñëw, nee na ñoom salaf dañoo gisoon ni njàng mi ni mel tuddee qiraatul alxaan, loolu shay muhdath, lu ñu sos la, salaf xamuñu woon loolu. Te booy seetlu nit ñi léeg-léeg njàngin yooyu lañ gën a jox yitte. Benn waaye moom day wër ci internet bi façon jàng yi mel noonu, jàngee gaa yi yow allahu akbar, ah déedéet, jàngin façon njàngin yooyu salaf xamuñu ko woon. Shay muhdath, luñ sos la, luñ sos la. Wala jullit bi rawatina ci bëgg a jàng alquran itqaan ko, nga dellu ci kibaarul qurraa. Kibaarul qurraa buy déglu ñooñu ci lay gën a mën a itqaan alquran ci ñu bees ñu bees ñu bari daanaka voix la ñu topp, bal aktharuhum laa ya'lamuuna qawaa'id tajwid, xamuñu. Bari na ci ñoo xamante ni bi ñuy tasjil mushaf, tasjil nañ ko ay yooni yooni yoon, saa bu ñëwee tasjil ñu delloo rek dem defaraat seen tajwid. Moo tax yow ndaw mi dama lay dénk, boo bëggee déglu alquran bu normal, day dellu ci kibaarul qurraa. Am nañ fi ashrita musajjala, boo koy déglu ci ngay gën a mën a maanaam man alquran ci njàngin mu wér.
Baynama ñenn ñi nga xamante ni moom alquran moom daanaka seenum njàng soriw ne kuy way, wal iyaadu billah. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Naam. Qaala xafidahu llah: wa fi saxiix albuxaari wa Muslim an Muawiya ibn Qurra an Abdullah ibn Mughaffal qaal: qaraa annabi sallallahu alayhi wa sallam yawma fatxi Makka suurat alfatxi farajjaca fiha. Qaala Muawiyatu: law shi'tu an uxkiya lakum qiraata annabi sallallahu alayhi wa sallam la facaltu. Qaal: qaala alxaafidu fi sharxihi: farajjaca fiha, ay raddada sawtahu bilqiraa. Fi mu ne ñëw na ci Saxiix Buxaari ak Muslim, ñu toxalee ci Muawiya ibnu Qurrata, mu toxalee ci Abdullah ibn Mughaffal, mu ni annabi sallallahu alayhi wa sallam yawm fatx Makka, bis bi ñuy ibbi Makka, nee na dafa jàng suratul Fath, nee na fa rajaa fiiha, ci njànginam mu def ko leen tuddee ak tarjiix. Wax naa sànq ne ak tarjiix mooy tardiidu sawti fi lxalq, mooy nga baamu baat bi ci sa put, sa boli, loolu leen tuddee ak tarjiix. Annabi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu muy dem ñi ibbi Makka, mu yéegoon ci gileemam nga doon jàng suratul Fath, waaye bi muy jàng nee na dafa doon def ñu tuddee ak tarjiix. Nee na qaala Muawiya, ginnaaw gi Muawiya wax: law shi'tu, su ma sooboon, an uxkiya lakum qiraata annabi sallallahu alayhi wa sallam la faaltu, su ma sooboon mën naa leen toppandoo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon jàngee suratul Fath bi muy tarjiix. Waaw, mu ne qaala alxaafid Ibnu Xajar rahimahullah fi sharxihi, bi muy sharx xadis bi, nee na fa rajaa fiiha, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam ay raddada sawtahu bil qiraa, dafa baamu baatam ci njàng mi mu doon jàng. Ci misaal, mathalan inna fataxna laka fatxa, hakada, maanaam loolu lañ tuddee ak tarjiix. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon jàngee suratul Fath. Kon looloo tax ñu ni at tarjiicu fi lqiraa jaiz, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam def na ko yowma fatxi Makka. Kon loolu la xaafis wax rahimahullah, nee na bi muy jàng fa rajaa fiha annabi sallallahu alayhi wa sallam ay raddada sawtahu bilqiraa. Naka noonu nee na wa naqala an alqurtubiyu wala an alqurtubiyi afan annahu mahmulun ala ishbaaci almaddi fi mawdicihi. Toxal na ci alqurtubi ba léegi rahimahullah, mu ni loolu dañ koy maanaam tarjiix boobu mahmul ala ishbaaci almadd. Ishbaa almadd mooy lan? Nga xëcc baat bi ba baat juddoo ci, maanaam da ngay xëcc baat bi ba mel ni baat da ciy juddoo. Joxe naa misaal bi léegi, inna fataxna laka fatxa, mel ni dafa mel ni dafa am beneen alif bu juddoo ci xëcc boobu. Mafhum? Tayib. Nee na naka noonu wa qaala fi sharxi baabi tarjiix min kitab fadail alquran min saxix albuxaari, mu ne huwa taqaarubu durubi alxarakat fi alqiraa wa asluhu altardid wa tarjiicu sawti ay tardiduhu fi lxalq. Wa qaal: walladi yadhar anna fi tarjiici qadran zaidan ala tartil. Waaw, loolu day sharx daanaka wax ji ma waxoon sànq, maanaam tarjiix buñ ko waxee mooy xarakaat yi, maanaam boo maddee madd bi, xarakaat yi cay juddoo dafay toftaloo. Waaw, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mel ni dafa madd baati bu nekk ñett, maanaam daf ko baamu ci booleem ñetti yoon. Maanaam sànq misaal bi ma joxe inna fataxna laka fatxa, dafa mel ni dafa ginnaaw bi mu ne fatxa dafa juddoo ci loolu ñetti alif, ñetti alif. Léegi nag mu ni walladi yazhar, lii feeñ daal mooy kon tarjiix daal dafa mel dafa nekk qadr zaid, Ak ndollent ci ak tartil, maanaam tartilul Quran Yàlla moo ko santaane subhanahu wa taala. Léegi ki def tarjii dafa mel ni dafa ziyaada, dafa dolli ci lan? Ci tartil boobu. Waaw, dolli ci tartil boobu. Naka noonu nee na fa an Ibn Abi Daawud min tariqi Abi Ishaq an Alqama qaal: bittu ma Abdillahi ibn Mas'ud fi daarihi fanaama thumma qaama fa kaana yaqra'u qiraa'ata ar-rajuli fi masjidi hayyihi laa yarfa'u sawtahu wa yusmi'u man hawlahu wa yurattilu wa laa yurajji'. Nee na inda Abi Daawud, Ibn Abi Daawud afwan, min tariqi Abi Ishaq, mu toxalee ci Alqama qaal, nee na bittu ma Abdullah ibn Mas'ud, nee na dafa fanaanoon ak Abdullah ibn Mas'ud fi daarihi, ci këram. Nee na fa naama, mu nelaw, thumma qaama, topp ca mu jug. Nee na fa kaana yaqra'u qiraa'ata arrajuli fi masjidi hayyihi. Nee na Abdullah ibn Mas'ud da doon jàng njàngum benn waaye ci jàkkay koñam. Waaw, maanaam njàng moo xamante ni du suufeel baatam lool, waaye du ko yëkkati ca kaw. Nee na laa yarfa'u sawtahu, du yëkkati baatam, waaye nag wa yusmi'u man xawlahu, du yëkkati baatam lool, waaye nekk ci wetam dinañ dégg lan? Dinañ dégg am njàngam. Nee na wa yurattilu, muy def lu ak tartil, te mooy jox xuruuf yi seen aq, di taxaw ci taxawaay. Nee na wala yurajji. Abdul Mas'ud bi muy jàng mu deful leen tuddee ak tarji. Kon ak tarji qadrun zaid an tartil, maanaam ndollent la rek ci tartil. Bal sax ñenn ñi nee na, waaw alam, dañuy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko yóbbee tarji boobu mooy gileem gi mu yéegoon. Gileem, xam ngeen gileem boo ko yéegee def nag secousse, maanaam ni muy def noonu. Tey boo yéegoon ci luy def secousse, luy def ni baat bi boo ko waxee dafay baamu ci sa put. Am tey bu ma yéegoon ci gileem, gileem gi ni ma ne inna fataxna laka fatxa, gileem bu yéegadoo mën na jur lool, mën na jur tarjiix boobu. Am na ñu ni gileem gi moo ko yóbbe woon ba muy tarjiix noonu. Ñenn ñi ni déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jublu woon lool, moo jublu woon tarjiix ci njàngam moom. Kon ak tarjiixu qadrun zaid, ak ndollente la rek ci ak tartil, donte nit ki du ko saxoo di ko def ci njàngum alquraanam, waaye su ko defee def na lu dagan loo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Après dars bi, après dars bi,
Ci kii bi la ci àll dafa àll ci.
Waaw, après dars bi day dagg dars bi moom insha Allah. Qaala rahimahullah: wa man qaala fi alqur'ani bi ra'yihi wa bima la ya'lamu falyatabawwa maq'adahu min annar wa axtaa walaw asaab. Fii nee na rahimahullah, képp koo xamante ni dangaa wax ci alquran bi ra'yihi, sa xalaat, wa bima la ya'lamu, ak loo xamante ni amoo ci xam-xam, nee na falyatabawwa maq'adahu min annar, kooku na waajal toog waayam ca safara, wal iyaadu billah. Wa axtaa walaw asaab, moo xam axtaa dafa juum, li mu wax bi mu ko waxee ba noppi bi ñu vérifié demewut noonu, axta. Wa asaab, donte bi mu waxee tamit dafa tombe, maanaam waajaa ngi nii di wax ci téere Yàlla bi wala di wax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bi muy wax dafa doon làmbatu, waaye làmbate gi dajee lan bëggoon a wax, asaab, donte loolu la, falyatabawwa maq'adahu min annar. Dina gën a leer ci sharx bi. Yaqulu sharixu xafidahu llah: xadiisu man qaala fi alqur'ani bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu min annar rawahu at-Tirmidi an Ibni Abbasin. Kon xadis bi wax ni man qaala fi alquran, képp koo xam da nga wax ci alquran bi ra'yihi, ci sa xalaat, maanaam tegewul ci xam-xam, kooku na nga waajal falyatabawwa Maq'adahu min annaar, waajal tooguwaayam ca sawara. Xadis boobu rawahu at-Tirmidi, toxalee ko ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Nee na wa xadisu man qaala fi alqur'ani bi ra'yihi fa asaab faqad axtaa, rawahu Abu Daawuda wa Tirmidiyu an Jundubin wala an Jundub ibni Abdillah, wa fi isnaadayhima da'f. Waaw, nee na xadis bi wax ni man qaala fi alqur'ani bi ra'yihi fa asaaba faqad axtaa, képp koo xamante ni da ngaa wax ci alquran ci sa xalaat nga dajeeg dëgg juum nga. Nee na xadis rawahu Abu Daawud, Abu Daawud moo ko solo, wa Tirmidi ak Tirmidi toxalee ko ci an Jundubin wala an Jundub ibn Abdillah, waaye wa fi isnaadayhima daafun, ñoom ñaar ñëpp seenu càllale dafa lompoñ. Nee na wa maana qawluhu fi lxadis fa asaaba faqad axta, ay takunu al isaabatu xasalat ittifaqan min gayri ilm. Isaaba boobu, maanaam jot boobu mu jot dëgg ci wax ji mu doon wax ci téere Yàlla bi mu tombe, loolu dafa am dëppoo rek, waaye dëppoo bi gayri ilm, tegewul ci xam-xam, tegewul ci xam-xam. Nee na wa huwa min qabili ma yuqaalu fihi ramyatun min gayri raamin. Dafay mel ni li ñu wax rek, li arab yi wax ramyatun min gayri raam, maanaam jam boo xamante ni jubluwoo ci woon jam. Benn waaye ngi nii dafa yor xeer sànni ko, bi mu ko sànnee mu jam picc bi, asaab wala déet, mais est-ce que dafa jubloo woon jam picc bi? Déedéet, dafa tombe. Loolu ñuy wax ramyatun min gayri raamin, maanaam jam boo xamante ni jugewul ci sànni, yow daal da nga doon sànni rek faf mu dal. Kooku dafa mel ni kiy wax ci téere Yàlla bi, donte dëppoo naag dëgg, mais dëgg googu dafa tombe rek, da doon làmbatu ba dajeeg dëgg. Te loolu mbokk yi musiba la, te mooy ëllëg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga waajal sa tooguwaay ca safara, wal iyaadu billah. Kon jullit bi buy wax ci téere Yàlla bi xam-xam moo ko war a lal, buy wax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam moo ko war a lal. Maanaam ci tënk daal, buy wax ci diine Yàlla ji na wax ci xam-xam wala mu noppi, bu mu nekk kuy làmbatu mukk, bu mu nekk kuy làmbatu. Yaqulu rahimahullah: wala yajuuzu lilmuhdisi massu lmusxafi wa lahu xamluhu bicilaqatin aw fi xurjin fihi mataaun wa fi kummihi, wa lahu tasaffuxuhu bicuudin wa naxwihi, wa lahu massu tafsirin wa kutubin fiha qur'aanun. Fii nee na rahimahullah: wala yajuuzu lilmuhdisi massu lmusxafi, daganul ci ki am toj, moo am toj bu mag la, moo am toj bu ndaw la, mu laal mushaf mooy alquran. Waaye walahu xamluhu bi ilaqatin, mën na koo gàdd nag bi ilaqa. Ilaqa mooy lonkukaay, am lonkukaay mooy bant boo xam dafa am lonkukaay. Alquran ji mi ngi ci misaal mbuus mu mel nii, mais moom yor na ilaqa mooy lonkukaay, mu lonk ko ci, mu lonk ko ci. Moo tax fii mu ni walahu xamluhu, mën naa gàddu alquran jooju bi ilaqatin aw fi xurjin. Xurj mooy benn defukaay la, genre espèce u saag lay doon bu ñuy teg ci kaw fas wala giléem, su fekkee danga koo war pour def ci say bagage, doon tuddee al xurju. Xurju boobu boo ko yoree mu am ay bagage, alquran ji nekk ci te laaboo, maanaam amoo njàpp, boobaa mën ngaa téye xurju bi. Waaw, mën ngaa téye xurju boobu, mooy defukaay bagage boobu mën nga ko téye. Mu ne aw fii xurjin fiihi mataaun, wala xurju boo xam dafa def ay bagage. Wa fi kummihi, kummul libaas mooy lii, mooy fi ngay dugal sa loxo bi booy sol yére bi, li ñu tuddee al kum. Lii bu njëkk nekk kum bu rëy, waaye bu jotale gudd aussi, nit ki lu koy mën a takk def ci ay bagage.
Waaw, foofu tamit boo ko takkee noonu ñu dugal ko foofu, nee na loolu tam maanaam mën naa nekk, loolu mën na nekk. Aw fii kummihi, wala nga def ko ci sa kumm. Mu ne walahu tasafuxuhu bi uudin wa naxwihi, naka noonu mën na tasafux. Bu ne tasafux mooy nii, waaw, mooy di ci jàng, di ci tasafux hakada. Tasafuxuhu bi uudin, waaye nag bi uud ci bant, ci bant wala ci big yi ni mel noonu, waaye bu mu ko laal. Tasafux yore bigam hakada, waaye du ko laal ak lan, ak loxoom. Walahu tasafuxuhu bi uudin wa naxwihi, ak yu ni mel, uud, bant, big ak yu ni mel, yooyu yëpp mën na ko tasafuxee, mooy di wëlbati paase di ci jàng, waaye du ko laal. Mu ne naka noonu walahu massu tafsirin wa kutubin fiha qur'anun, may nañ ko nag mu laal kutub, ay téere yoo xamante ni téere tafsir la. Ngeen tafsir du lépp ay alquran, am yeneen wax yu dugal ci biir di tekki téere borom bi azza wa jalla. Bu dee loolu la moom mën nga ko laal, téere tafsir wala téere yoo xam ne du tafsir gaa, waaye fiihi quran, maanaam dafa am alquran ci biir. Ci misaal téere bi nga am jàpp, nga ñàkk am jàpp, mën nga ko laal donte alquran mi ngi ci biir. Naka noonu ak tafsir mën nga koo laal donte alquran mi ngi ci biir. Lin la mayul nga laal ko daal mooy al mushaf, mushaf. Naam. Yaqulu sharixu xafidahu llah: taqaddama qariban alistidlaalu bi kawni almuxdisi la yamassu alquran. Nee na romb na sunu bind bi wees, romb na ñu tegtaloo ni ki amee toj du laal alquran. Nee na wa fi saxiixi albuxaari fi baab qiraati rajuli fi xijri imraatihi wa hiya xaaid qawluhu wa kaana Abu Waa'il yursilu xaadimahu wa hiya xaaid ila Abi Razin litatiyahu bilmushaf fatumsikahu bicilaqatihi. Qaala alxaafid fi sharxihi wasalahu Ibn Abi Shayba anhu bi isnaadin saxiix. Nee na ñëw na ci Saxiix Buxaari ci bunt bi mu tuddee baabu qiraati rajuli fi xijri imraatihi wa hiya xaa'id. Bunt bi al imaam Buxaari daf ko tër ci saxiixaam, mooy jàngu góor ci peggu soxnaam fekk dafa amee dereti mbaax. Ci bunt boobu imaam Buxaari dafa rotal qawluhu, waxam, nee na wa kaana Abu Waa'il yursilu xaadimahu, dafa daan yónni mbindaan, waaye lu ñu koy yónni wa hiya xaa'id, dafa amee woon dereti mbaax, da doon gis mbaax, da ko doon yónni ci Abi Razin ngir mu indil ko foofu benn mushaf, benn téere alquran. Waaye nee na bu demee daf koy téye bi ilaqatihi, mooy li ma woon sànq, benn lonkukaay, kon benn lonkukaay bu mu yore, bu demee téere bi dafay nekk ci mbuus mushaf bi, mu dem mu lonk ko ci lonkukaayam boobu indil ko Abu Razin. Kon loolu maanaam loolu day wane ni kon jaiz, dagan na ci ki amul la mu téye alquran, mais nag du ko téye ci loxo mubasharatan, da koy téye bi xaa'il, maanaam lu dox digganteem ak téere, soit dafay nekk ci mbuus wala ci saak yi ni mel, waaye du ko téye ci loxo direct. Naam. Qaala xafidahu llah, mu ne wa man tasafaxahu bi cuudin la yuctabaru massan lahu. Koo xam ne dafay tasafux, te mooy wëlbati paas yi, bi cuudin ci bant wala lu ni mel, laa yuctabaru massan lahu, koo kenn du ko jàppee ni dafa laal alquran, déedéet, bant bi moo laal alquran waaye du moom. Li anna al massa bil uud, ndax laal gi ci bant bi la, du ci moom. Mu ne wa man massa kutuba tafsiri, képp comme dangaa laal téere tafsiri nag, wal kutuba allati fiha quran, Qur'anun, wala nga laal téere yoo xam dafa am alquran, la yu'tabaru massan lil quran, koo kenn du ko jàppee dafa laal alquran. Waaw, kenn du ko jàppee dafa laal alquran. Mu ne amma kutubu tafsir allati yakunu tafsiru fiha xawaashi lil quran falahu massuha. Amma téere yi nga xamante ni téere tafsir la, mu am ci xawaashi, mooy ci suufam tafsir, wala mu am ci xawaashi alquran, maanaam ñuy tekki alquran, alquran yi nekk ci xawaashi yi, mën na ko laal, falahu massuha, lakin la yamassu alqurana illa an yatasafaxahu bi uud. Waaye alquran moom bu amul laal du ko laal lu dul dafay tasaffux, day wëlbati foo yi ci bant, waaye du ko laal ak loxoom. Naam. Yaqul rahimahullah: wa yajuuzu lilmuhdisi kitaabatuhu min gayri massin wa axdu al ujrati ala nasxihi. Nee na dagan na ci ki amee toj kitaabatuhu, ay kitaabatu alquran, mu bind alquran min gayri massin, ci lu dul mu koy laal. Maa mën na ko bind waaye du laal alquran, li muy bind tamit du ko laal, min gayri mass. Naka noonu wa axdu al ujrati ala nasxihi, mën naa laaju payoo ci tuxal alquran. Maanaam nit ñëw ni la tuxalal ma alquran ji ci page yi, nga tuxalal ko, nga laaj ko ci payoo. Waaw, nga laaj ko ci payoo, loolu dagan na. Yaqulu sharixu xafidahu llah: yajuuzu lilmuxdisi kitaabatu alqurani duna an yamussa ma yaktubuhu. Nee na dagan na ci ki amee toj mu bind alquran ci lu dul mu koy laal, maanaam muy laal li muy bind, déedéet. Li anna alkitabata shabihatun bi tasaffuxi almusxafi bi uud. Nee na ndax dafa mel ni bind alquran ak di ko tasaffux, maanaam di wëlbati ay fooyam, daanaka benn la rek, daanaka benn la. Moo tax kon loolu lu dagan la, maanaam dagan na nga amee toj di bind alquran, waaye doo laal li ngay bind. Li ngay bind noonu daanaka dafay mel ni ki koy jàng, ki koy jàng yore bant te laalu, daanaka benn la, daanaka benn la. Qaala xafidahu llah: wa yajuuzu axdu al ujra ala nasxihi mutlaqan. Naka noonu dagan na mu jël ci payoor ci lu ñu boole, sawaun kaana naasixu tahiran aw muxditha, moo xam ki koy toxal dafa amee laab wala laabu, dafa amee toj. Waaw, moo xam yow mii toxal alquran ji da ngaa amee laab wala amee wala laab, da ngaa amee toj. Mu ne li anna axda al ujrati fi muqabili al juhd alladi badalahu fi alkitab, ndax payoor googu nga ciy laaj ñu la koy fay day dellu ci coono bi nga daj ci bi nga koy tuxal. Waaw, day dellu ci coono bi nga daj ci bi ngay toxal téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Moo na ñëw na ci Sahih Buxaari, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni anna inna axaqa ma axadtum alayhi ajran kitaabullah, li gën a yell ci lu ngeen di jël ak payoor mooy téere borom bi azza wa jalla. Comme que kii dafa sonn ci bind gi tuxal ko, su paree mën na ci laabi payoor ñu fay ko ci coono boobu mu ci def. Naam, hada jaiz. Yaqul rahimahullah: wa yajuuzu kasyuhu alxarira wala yajuuzu istidbaaruhu aw maddu rijli ilayhi wa naxwu dalik mimma fihi tarku taadimihi, wa yukrahu taxliyatuhu bidahabin aw fidda, wa kitaabatu al-a'shaari wa asmaa'i as-suwari wa adadi al-aayaat wa gayri dalika mimma lam yakun ala ahdi as-saxaaba. Wa yaxrumu an yuktaba al-qur'aanu aw shay'un fihi dikru llahi bigayri taahirin, fa in kutiba bihi aw alayhi wajaba gasluhu.
Wa in baliya almushafu aw indarasa dufin, li anna Uthmana radiyallahu anhu dafana almasaxifa bayna alqabri walminbar. Fi rahimahullah nee na wa yajuuzu dagan na kasyuhu alxarira, dagan na alquran ñu couverture ko bil xarir, ci sooy, am ngeen tisi sooy, loolu dagan na. Maanaam xilaaf bi li wër mushaf bi ñu defar ko ba mu jekk ci xariir, loolu dagan na. Alxariir mooy sooy boobu, soie boobu, sooy ah hakada wala fi loolu la ñuy wax, ah yaa Momar, sooy am xeetu tisi la boo xamante ni islam daf ko xaraamal ci góoru xeet yi, daganul ci ñoom. Waaye dañuy wax ni dagan na, maanaam ñàkk dagan gi mi ngi yem ci sol ba sol ko yow góor, waaye dagan na tey nga am ci ak defukaay bu baax fooy def ay bagage wala yi ni mel, wala fooy def say téere masalan, wala nga jël alquranul karim nga daal di koy lan, nga daal di koy couverture, daal di koy couverture ba mu rafet. Looloo tax fii mu ni wa yajuuzu kasyuhu alxarira, dagan na alquran ñu sàngee ko wala ñu defaree ko wala ñu muuree ko tuddee alxarir, muy suwa. Ah, mu ni wala yajuuzu daganul istidbaaruhu, wan ko ginnaaw, mooy jël alquranul karim teg ko ni toog wan ko ginnaaw, loolu dagan, loolu dagan. Aw maddu rijli ilayhi, wala alquran ñu jël ko teg ko nii nga toog jël say tànk tàllal ko jubale ko alquran, loolu tamit daganul, loolu daganul. Wa naxwu dalika, ak yu ni mel, mimma fihi tarku taadimihi, ak yu ni mel yi wane ñàkk a wormaal ak màggal alquran. Waaw, loolu lu tax ñu tere ko mu ñàkk a dagan mooy ki koy def dafa ñàkk a jox alquran worma, te alquran dañ ko war a jox worma, jox ko wàccuwaay, màggal ko. Moo tax yooyu yëpp du dagan. Dagan nga jël alquran teg ko nii toog wan ko ginnaaw, wala jël say tànk jubale ko tàllal ko ci moom. Déedéet, alquran dañ ko war a sàmm ci yooyu yëpp. Waaw, bu tegee ci suuf sax nga yëkkati ko, xool fu kawee nga teg ko fa. Naka noonu waroo jël al kutub, mooy téere yi ni mel, di ko teg ci kaw alquran. Alquran yi nga war a jël teg ko ci seen kaw. Loolu lépp pour màggal alquran, pour yëkkati ko. Moo tax lépp luy safaanoog màggal alquran rek, jullit bi daf ko war a sori. Moo tax fii mu ni ak lépp loo xamante ni da caa nekk ñàkk a màggal alquranul karim. Naka noonu nee wa yukrahu sibnan taxliyatuhu bi dahabin aw fiddatin. Sib nan nit ki jël or, maanaam daa boo xamante ni ci or la, wala daa boo xamante ni ci xaalis la, ñu koy bindee alquran. Limaada? Ndax loolu lan la? Loolu yàq la, hada israaf. Loolu yàq la. Or boobu ak xaalis boobu am na feneen fu mu xajoo. Waaw, am na feneen fu mu xajoo. Moo tax loolu lu ñu sib la, mooy nga jël or bi nga gis ni mën nañ koo def lan, def daa. Xaalis bi mën nañ ko def daa di ci bind. Gis ñenn ñi dañoo yegg ci yàq ba foofu, ba ci réew mi sax am na fi. Waaw, wax waxu bàyyi diw bi nga xamante ni bari bi boo jaay la juddu faatu fi yàggul, jël ay waxam di ko bindee or, ànd ak ni faq gi, maanaam pauvreté mi ngi ci réew mi du fa jeex. Bala koo fa mu dëkk sax pauvreté du fa jeex. Hada israaf. Waaw, loolu dagana. Waaw, sori ko moom mooy li gën. Naam, yàq baaxul, islam dafay interdit di yàq. Naka noonu nee na wa kitaabatu al a'shaari wa asmaai suwari wa adadi al ayat. Naka noonu bind al a'shaar mooy soo bindee 10 aaya nga taxaw def mandarga, mandargay fukk yooyu, tuddee tahzib al quran, def ko ay pàcc, Kitaabatul a'shar wa adad al ayat wal ahzab, yooyu yëpp lu xew la ginnaaw gi, amul woon. Yooyu lu ñu xewal la ci ginnaaw saxaaba yi, loolu amul woon. Waaw, Uthman ba muy joxe ndigal ñu dajale alquran def ko benn mushaf mu tas ko fil amsaar, loolu amu ci woon. Dañuy wax ne loolu maanaam kitaabatul asma daaxil al mushaf wal ajza wal a'shar, loolu ñenn ñi ñu bind ci fànn boobu nee na mi ngi am ci jamonoy Xajjaaj ibn Yusuf al-Thaqafi, foofu la tàmbalee xew, gën a tas fële ca Iraq. Waaye loolu amul woon jamonoy saxaaba yi. Moo tax dañ daan wax alquran kenn waru ci bind lu dul alquran. Amma nag bind ko fil hawaamish ci cat yi pour ràññee ni fii mooy bopp xisib bi, lii nisfu la, loolu yenn ci borom dañu laa ba'sa bihi, ndax loolu dina yombal ki koy jàng pour am njàngam yomb. Amma nag bind ko ci daaxilal Quran, loolu luñ sos la, ndax dañ doon wax naan alquran kenn waru ci bind lu dul alquran, maanaam biir waxi sunu borom kenn waru faa dugal lu dul alquran. Ba ci bismillahi rahmani rahim, as-saxaaba dañ ko doon bind ci boppu aaya bu ne, ndax dafa bokk lan, dafa bokk ci alquran, moo tax ñu bind ko ci. Kon loolu bëgg a wax fii nii, kitaabatul a'shar wa asmaa suwar wa adadi al ayat, bind ko ci daaxil al mushaf wa gayri dalik ak yudul yooyu, mimma lam yakun ala ahdi saxaaba, loolu amul woon ci jamonoy saxaaba yi, amul woon ci jamonoy saxaaba yi. Waaw, loolu lu ñu sos la ginnaaw bi. Naam, ne wa yaxrumu an yuktaba alquranu, nee na dafay xaraam nag ñu bind alquran aw shay'un fihi dikrullah, wala ñu bind lenn loo xam dafa am turu Yàlla subhanahu wa taala, bi gayri tahirin, waaw, ci lu laabu, loo xam laabu, bi gayri tahir, lu laabu. Fa in kutiba bihi, su fekkee dañ koo bind, maanaam dañoo bind alquran bihi ci lu laabu, aw alayhi, wala ñu bind ko ci kaw lu laabu, maanaam waa dafa jël daaju laabul mu bind ci alquran, mooy kutiba bihi, aw alayhi, wala mu fekk lu laabu, maanaam loo xam te ni laabu, moo xam lu mën a doon nag, mu bind ci kawam alquran, nee na wajaba gasluhu, kooku dafay war ñu raxas ko, ñu dindi foofu ñu bind alquran wala foofu ñu bind turu borom bi azza wa jalla. Waaw, alquran dañ ko war a bind fu laab, dañ ko war a bindee aussi lu laab, kenn waru ko bindee lu laab. Masalan jël deret di ko bindee alquran, hada la yajuz, daga. Waaw, kon booy bind alquran da ngay jël lu laab, maanaam ba daabu laab, daabo bind ci alquran, nga jënd big encre xam nañ lu laab la nga bind ci alquran, waaye bul jël mukk lu laabul di ci bind alquran, wala nga dem fu laabul di fa bind alquran. Su loolu amee, nee na wajaba gasluhu, dafay war ñu daal di koy raxas. Nee na wa in baliya al mushafu aw in darasa dufin, su demee ba mushaf bi nag rab, dem ba rab ba yàqu, boobaa lu ñuy def? Boobaa dufina, dañ koy suul. Da ngaa yor mushaf sa kër, boo utilisé tul, maanaam dem na ba yàqu, xottati ko wet gu ne, boobaa gasal ba mu xóot nga suul. Mu ne li anna Usmaan radiyallahu anhu dafana almasaaxifa bayna alqabri walminbar. Usmaan radiyallahu anhu bi ko Xudayfa dikkalee ni ko dabul xeet wi, dabul xeet wi balaa ñuy juyoo ci téere Yàlla bi comme ni alyahud wa nasara juyoo woon. Waaw, Usmaan daal di digle ñu daal di bennle mushaf, mu daal di ko yónnee fil amsaar, ñu sukkandiku ci mushaf boobu, parce que dafa commencé na jur ak wuute ci njàng ni. Ñu indil ko nag yooyu yi nas boole ko def ko benn, ñu indi ko yooyu yépp. Nee na mu daal di koy suul bayna al qabri wal minbar, diggante qabru bi ak minbar, jàkk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon.
Loolu dafay wane dagan gi mu dagan soo yoree alquran wala bépp waraqa bu am waraqa muxtaram, maanaam lu ñu wormaal, ñu tuddee kutubul al ilm, téere yi ni mel, téere xam-xam yi nga xam ne da ci am mbindum alquran wala waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga boole lépp suul wala boog nga lakk ko, ndax ñaar yépp sax na jóge ci saxaaba yi, maanaam lakk ko wala nga gas ko nga suul ko. Kon jaaduwul nga yore ni mel ba pare bàyyee ko ñu koy fawe, déedéet. Laa lay gis leen gis ñenn ci yenn daara yi ñu sàggan ni ñoom daal alquran buñ xale yi jàngee ba mu ràpp rek teg nañ ko fële ñu koy fowee di hada kalaamullah azza wa jalla, waxu Yàlla dañ ko war a wormaal. Soo demee ba mënatu koo jëriñoo, nga looy rek gasal ba mu xóot nga suul ko wala boo nga lakk ko. Waaw, loolu lépp ngir màggal alquran, ngir wormaal alquranul karim. Naam. Yaqulu sharixu xafidahu llah: la yuktabu fi daxili almushafi illa ma huwa quran. Kenn warul bind ci mushaf bi illa ma huwa quran. Waaw, loolu moo jaaru, loolu moo jaaru. Waaw, moo tax mu ne li anna al ulama istadallu ala kawni bismillahi arrahmani arrahim fi awaili suwari min alquran bi kitabati alsahabati iyaha fi almasahif. Waaw, mu ni al ulama dañoo tegtaloo ni bismillahi arrahmani arrahim bi ñëw fi awaili suwar, ci njëlbeenu boppu saar yi, dañ koo boole ci alquran. Lan moo tax ñu boole ko ci alquran? Ndax saxaaba yi ñoom ñoo ko bindoon dugal ko ci biir mushaf bi. Te saxaaba li ñu xam mooy ñoom binduñu ci alquran, ci téere Yàlla bi, lu dul li ci bokk, lu dul li ci bokk. Waaw, moo tax fi mu ni li annahum lam yudxilu laa yadxulu laa yudxiluuna fiha bokk illa ma huwa quran. Ñoom duñ dugal ci téere Yàlla bi lu dul alquran, saxaaba. Mu ni wa yajibu kon al ibtiaadu an kulli cheyin fihi tarku taadim alquran. Naka noonu nee na day war ñu sori lépp loo xamante ni da caa nekk bàyyi màggal alquran, kastidbaarihi, mel ni toog wan ko ginnaaw, wa maddi rijli ilayhi, ak toog tàllal say tànk jëmale ko alquran, loolu bokkul ci màggal alquran, wa naxwi dalik, ak yu ni mel. Nee na naka noonu wa ka kitaabatihi bi cheyin gayri tahir, naka noonu jël alquran di ko bindeelu laabul, aw ala gayri tahirin, wala di ko bind ci kaw lu laabul. Nee na fa in wujida shay'un min dalik wajaba maxwuhu wa gasluhu. Su fekkee dañoo gis lu ni mel nag, day war ñu far ko, raxas ko. Naam. Wa ida baliya almushafu, su fekkee nag alquran dafa dem ba rab, aw in daras, dem na daal ba rab, ba xotteeku, ba yàqu, booba uxriqa, des koy lakk, aw dufina, wala ñu suul ko fii makaanin tahir, ci place bu laab, ñu suul ci place bu laab. Mu ni wa fi saxiix albuxaari an Anas radiyallahu anhu fi qissati jamci Uthman radiyallahu anhu alquran, wa fihi fa arsala ila kulli ufuqin bi mushafin mimma nasaxu, wa amara bima siwaahu min alqur'ani fi kulli saxiifatin aw fi mushafin an yuxraqa. Naam. Kon nee na ñëw na ci Saxiix Buxaari, ñu toxalee ci Anas, yal na ko Yàlla gërëm, ci nettali bi ñu doon nettali, wala bi muy nettali dajale gi Usmaan radiyallahu anhu dajale alquran. Mu di nekk na ci nettali googu, nee na fa arsala ila kulli ufuq, waaw, bi mushafin mimma nasaxu. Usmaan bi ñu dajalee mushafi nasx def ci benn, dafa yónni fii kulli ufuq, waaw, ci dëkk yu ne mu yónnee fa benn pour ñu sukkandiku ci téere boobu ngir bañ a wuuteeti, ngir bañ a wuuteeti. Nee na wa amara bima siwaahu min alqur'ani fi kulli saxifatin aw fi mushafin aw mushafin boog an yuxraqa. Nee na ginnaaw gi nag mu joxe ndigal radiallahu anhu, lu mooy boobu ñu nas mu yónnee ko ci dëkk yi, bu ko mooy rek, moo xam da ngaa ne ci mushaf wala da ngaa nekk ci ay kàggu, nan la dajale daal di lay lakk, daal di koy lakk. Bu ko defee loolu dina Dina dàq wuute gi nga xamante ni mi ngi doon commencé am ci seen biir ci xeetu njàng ni ci alquran al karim. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa tustahabu annawafilu almutlaqatu illa fi awqati nahyi. Nee na sopp nan an nawafil al mutlaqa. Bu ne an nawafil al mutlaqa mooy naafila guñ boyal, naafila boo xam dañ ko boyal, kenn wutalu ko ab lim, dañ koo boyal rek. Loolu sopp nañ ci yow nga julli ko nag ci waxtu wu mën a doon, waaye nag illa fi awqaati nahyi, loolu ci waxtu yi nga xamante ni dañ koo tere. Dafa am ay waxtu yoo xamante ni kenn du ca naafila. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu naafila ci waxtu yooyu. Naam. Yaqulu xafidahu llah: yataqarrabu almuslimu ila Allahi azza wa jal bi nawafili alsalati fi jami al awqat. Nee na jullit bi dafay jigewoo borom bi azza wa jalla ci nawafilu salaa, mooy ci naafilay julli, fi jami al awqat, ci waxtu mu mën a doon, illa fi awqaati nahyi alxamsa, ba mu des yi di waxtu juróom. Dafa am waxtu yoo xam waxtu juróomi waxtu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu naafila te mu ni wa sa yati dikruha fi axiri hada al baab, maanaam dina ñëw ak faram fàcceem ci njeextalu bunt bi ñu ne mooy baabu salaatu tatawu. Ci njeextalu bunt bi danañ ci indi ak faram fàcce, maanaam juróomi waxtu yooyu nga xamante ni dañoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu naafila ci. Waaw, dina ci indi ak faram fàcce ci kanamu bunt bi ñu ne wala ci njeextalu bunt bi ñu ne. Naam, ana waxtu wala tayib. Qala rahimahullah: wa salaatu lleyli muraghabun fiha wa hiya afdalu min salaati nnahaar wa ba'da annawmi afdalu li anna annaashi'ata la takunu illa ba'dahu. Fi nee wa salaatu lleyli, julli guddi, ay naafila guddi tuddee qiyaamu leyl, muraghabun fiha, mbir la moo xam dañu cee xiirtal, dañu ko xemmem loo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee xemmem loo xeet wi, wax ci ay ngëneel yu bare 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 bare. Moom julli googu ñu tuddee julli guddi mooy qiyaamul layl. Nee na wa hiya afdal min salaati nahaar, julli guddi mooy naafila guddi moo gën naafila bëccëg. Naka noonu wa ba'da nawmi afdal, naafila guddi gannaaw ba nga nelawee ba noppi ba jóg moo gën lu jiitu ngay nelaw. Waaw, moo gën lu jiitu ngay nelaw. Nee na li anna naashi'ata la takunu illa ba'dahu. Nee na annashia min nashaa ida qaam, ñu wax ni nashaa ida qaama, bu fekkee dafa jóg. Maanaam kenn du wax nashaa lu dul ginnaaw ba mu tëddee ba jóg, ba mu tëddee ba jóg. Moo tax mu ni li anna naashi'ata mooy jug, la takunu illa ba'dahu, maanaam du nekk lu dul ginnaaw ba mu nelawee ba pare. Maanaam jug boobu du mën a nekk lu dul ginnaaw ba mu nelawee. Waaw, moo tax Yàlla lu mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca aaya ba: inna naashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Kon nelaw maanaam nelaw ci njëlbeenu guddi gi, nga julli gee rek tëdd, masala julli gee tëdd ba xaaj bi mujj ci guddi gi nga jóg nga julli, loolu moo gën nga julli gee rek naafila li ngay naafila tëdd. Waaw, loolu moo gën. Nee na fa ida stayqada dakara Allaha taala, su yewwoo nag dafay tudd Yàlla. Maanaam bu yewwoo, su nelawee ci nelawam yooyu ba jug, lu jiitu muy julli dafay tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa qaal maa warat, mu wax li rot jóge ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa minhu, bokk na li rot jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku jug guddi mooy mu wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar Wala hawla wala quwwata illa billah. Kon lii bu jógee guddi loolu lay wax, loolu lay wax, waaw, loolu lay jiital wax. Moo tax mi ngi ñëw ci kanam ci xadiisu Ubaada Ibnu Saamit, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana yow guddi rek lii lay njëkk a wax, sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ko defee loolu lay wax. Thumma in qaala, su waxee tamit allahumma agfir li, su waxee allahumma agfir li aw daa ustujiba lahu. Su jógee moo allahumma agfir li, Yàlla jéggal ma, wala mu ñaan, nee na ustujiba lahu, dañ koy nangul ñaanam. Nee na fa in tawadda, su fekkee ne dafa jàpp, wa salla, mu julli, qubilat salaatuhu, koy nangul julleem, dañ koy nangul julleem. Nee na summa yaqulu, topp nag mu wax, su yeewoo dafa bokk ci li muy wax mooy alhamdulillahi alladi ahyaani ba'dama amaatani wa ilayhi nushur. Mooy mu sant Yàlla, alhamdulillah, waaw, sant borom bi azza wa jal, alladi mi nga xamante ni ahyaani moo ma dekkal, baadama amaatani gannaaw ba mu ma faatee, wa ilayhi nushur, te ci moom lay dellu. Da ngaa faatu woon, waaw, da ngaa faatu woon. Moo tax Yàlla lu mu wax ci aaya ji, wa huwa alladi yatawaffakum billayli wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaar thumma yab'athukum fiihi. Wa huwa alladi yatawaffakum billayl, moo leen di faat ci guddi gi, ay an-nawm, mooy bu ngeen nelawee. Moo tax ñu an-nawmu axul mawt. Waaw, Yàlla moo leen di faat ci guddi gi, waaye nekkul faat gi faatu dëgg gi nga xamante ni moom ku nekk dañ ci jaar, mais faat la boo xamante ni sag ruux day dellu si waat ci yow. Moo tax bu la faatee ba delloo si waat ci yow ruux gi, looy wax? Alhamdulillahi alladi ahyaani baadama amaatani wa ilayhi nushur. Maanaam yàgg-yàgg dinaa dee deewu dëgg, bu bisu dekk jotee ma dekk dellu ci moom. Kon bu ko defee mu wax zikr bi, muy zikr bu màgg tamit, waaw, mu wax ko. Waaw, moo xam dafa yeewu ci guddi gi, moo xam ne yeewul ci guddi gi, dafa sarale, waaw, yëpp bu yeewoo rek mu sant Yàlla gannaaw mu yeewoo, alhamdulillahi alladi ahyaani ba'dama amaatani wa ilayhi nushur. Après mu wax laa ilaha illa allah, wala boog laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, subhanaka astaghfiruka li danbi wa as'aluka rahmatak, allahumma zidni ilma wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi alladi radda alayya ruhi wa aafani fi jasadi wa adina li bi dhikrihi. Loolu lépp ak ñaan la boo xamante ni mën na koo toftal ci gële. Waaw, mu ay kàddu yu mag yoo xamante ni dafa fees dell ak wéetal sunu borom azza wa jalla. Bu ko defee yooyu mu wax ko, summa topp ca nag yastaaku, yastaaku mooy mu socc. Ndax dañuy wax nit dafa bokk ci liy jox gémmiñam xet mooy noppi gu yàgg. La chaque ne ku nelaw yenn waxtu yi moom noppi na noppi gu yàgg wala déet. Moo tax la plupart nit su yeewoo ci ay nelaw rek dafay gis ni gémmiñam dafay soppeeku. Soppeeku boobu nag lu ko waral mooy noppi gu yàgg gi noppi. Léegi bu ko defee bu jógee ba tudd Yàlla azza wa jal na socc, summa yastaaku, mu socc. Socc nag dañuy wax ni li ci cosaan mooy al uud, mooy bant bu nooy boo xamante ni du dagg siiñ, loolu mooy cosaan ci socc. Waaye tamit day taxaw taxawaayu socc lépp lu mën a génne odooru gémmiñ. Waaw, lépp loo xamante ni boo ko defee rek sa gémmiñ xet gi dàqu rek, loolu day taxaw taxawaayu socc. Donte nag socc bale moom moo gën, socc bil uud rawatina al arak moom moo gën, ndax li ci nekk ci ay fawaid nekkul ci yeneen yi. Waaw, li ci nekk ci ay fawaid nekkul ci yeneen jumtukaay yi bees ci jamono. Bal sax axyaanan yenn jumtukaay yi mën na lor, mën na lor. Moo tax am na ñoo xamante ni ñenn ñi duñ jëfandikoo lu dul socc. Socc dafa bokk ci day dëgëral bëñ, mais jumtukaay yi bees yi am na ci yoo xamante ni moom boo ko toppee bàyyi socc say bëñ mën na dem ba yàqu.
Bal sax nga ñàkk ay bëñ, wal iyaadu billah. Kon bu ko defee su jógee mu daal di socc, summa yastaaku, mu daal di socc. Nee na fa ida qaama ila salaati fa in shaa istaftaxa bi istiftaaxi maktuba. Su jógee nag jëm ci julli guddeem boobu, su ko soobee mu ibbi julleem ci ni muy ibbee julli farata, maanaam du'a istiftaax bi muy def buy julli farata, su ko neexee mën na ibbee julleem guddi googu du'a boobu. Weesu nañu tudd ko suñu jotaay. Su ko neexee mën na tudd boobu mu ibbee julleem du'a boobu. Wa in shaa bi gayrihi, bu ko soobee mën na ko ibbee baneen, waaw, yeneen yi rot jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ka qawlihi, lu mel ni allahumma laka alhamd bi du'a istiftaax la bu gudd, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la daan def, wala bokk na ci yim daan def bu jógee guddi di julli. Waaw, te mooy lan? Allahumma laka alhamdu anta nuuru samawati wal ard wa man fihin, wa laka alhamdu anta qayyumu samawati wal ard wa man fihin, wa laka alhamdu anta maliku samawati wal ard wa man fihin, wa laka alhamdu anta alhaq wa wa'duka alhaq wa qawluka alhaq wa liqaa'uka xaq wal jannatu xaq wan naaru xaq wan nabiyyuuna xaq wassaa'atu xaq. Allahumma laka aslamt wa bika aamant wa alayka tawakkalt wa ilayka anabt wa bika xaasamt wa ilayka xaakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma axart wa ma asraft wa ma a'lant wa ma anta a'lamu bihi minni, anta almuqaddim wa anta almuaxir, la ilaha illa ant wala quwwata illa bik. Kii benn la ci du'a istiftaax salaat al-layl, qiyaam al-layl. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana ko ibbee julleem. Wa in shaa, bu ko soobee tamit mën na wax beneen, am na beneen. Qaal, mu wax allahumma rabba Jibril, allahumma rabba Jibrila wa Mikail wa Israfil, fatira alsamawati wal ard, عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Li tamit beneen façon istiftaax bi mën na ko ibbee julleem, julli guddeem. Dañuy wax sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du'a istiftaax bi daaw ko ibbee julleem lu dul julli guddeem. Nee na wa yusannu an yastaftixa tahajjudahu bi rak'atayni xafifatayn. Maanaam sunnaal nañ su jógee nag di julli guddi mu ibbee julleem googu ñaari rakka yi woyof. Waaw, mu ibbee ko ñaari rakka yi woyof. Wa an yakuna lahu tatawwuun yudaawimu alayhi, naka noonu mu am tatawwu, maanaam julli naafila boo xam day saxoog moom, lu mu néew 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 muy saxoog moom di ko def. Wa in faatahu, su ko faatee sax, qadaahu, mu daal di koy fay. Naam. Jazakallahu xayran. Naam. Yaqulu shaarihu xafidahu llah: afdalu salaati tatawwuci qiyaam lleyl. Nee na julli yi ñuy naafila woo bi ci gën mooy qiyaamul leyl, taxaw guddi di julli. Li xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram, wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatu lleyl. Rawahu Muslim. Xadiis Abi Hurayra bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu siyaam, koor gi gën ginnaaw weeru koor, mooy woor weer wi ñu tuddee al muharram, mooy weeru tamxarit. Nee na wa afdalu salaat, julli gi gën nag, baada al farida, ginnaaw julli farata, mooy salaatu layl, julli guddi. Naam. Qaala xafidahu llah: alsalaat fi axiri lleyl afdalu liman wathiqa bi qiyaamihi. Julli xaaj bu mujj ci guddi gi moo gën ci ki nga xamante ni wóor na ko ni dana mën a jug. Wa illa salla fi awali lleyl, wa illa mu julli ci njëlbeenu guddi gi lu jiitu muy tëdd. Li xadiisi Jaabir radiallahu anhu qaal: sami'tu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: Jaabir nee na moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ni: ayyukum xaafa alla yaquuma min axiri lleyli falyuutir. Képp koo xamante ni ci yéen ragal na ni du jug ci xaaj bu mujj ci guddi gi, falyuutir, na naafila witr benn yoon, thumma lyarqud, topp ca mu tëdd. Mu ne wa man wasiqa bi qiyaamin min al-layl, képp koo xam ne wóor na ko ni nag dina jug ci guddi gi, nee na fal yuutir fi axirihi, na witr ca njëlbe, ca mujj ga, ca njeextal la, fa inna qiraata axiri layli mahdura, ndax jàng mi ngay jàng ci xaaj bu mujj ci guddi gi dañ koy teewe. Wa dalika afdal, loolu mooy li gën. Xadis boobu rawahu Muslim. Qaala xafidahu llah: aldikru alladi awradahu alcheikh awalan ila qawlihi fa in tawaddaa wa salla qubilat salaatuhu, maanaam dikr bu njëkk bi mu njëkk a tudd, nee na loolu jaa fi sahih Buxaari min xadiisi Ubaada ibn Saamit radiyallahu anhu. Maanaam dikr bi mu njëkk a tudd ni boo yeewoo moom ngay def, loolu ñëw na ci xadiisu Ubaada ibn Saamit radiyallahu anhu. Qaala xafidahu llah: wa rawa al-Buxaari fi saxiixihi an Xudayfa radiyallahu anhu qaal: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida awaa ila firaashihi qaal: bismika allahumma amuutu wa axyaa, wa ida qaam qaala: alhamdulillahi alladi axyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur. Rawahu Muslim an al-Baraa bi mislihi. Nee na al-Buxaari dafa solo ci saxiixaam, toxalee ci Xudayfa, yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na su masaana dem ci lalam pour tëri, nee na dafay wax: bismika allahumma amuutu wa axyaa. Waaw, yow Yàlla de, sa tur, ci say tur azza wa jalla ci lañuy dund te ci lañuy faatu. Loolu la daan wax lu jiitu muy tëdd. Nee na ida qaama, su jógee nag, qaal, dafay wax: alhamdulillahi alladi axyaana, ñi ngi sant Yàlla mi ñu dekkal gannaaw bam ñu faate, baadama amaatana, gannaaw bam ñu faate, wa ilayhi nushur, te ci moom nañuy dellu. Xadis boobu rawahu Muslim, toxalee ko ci Albara. Qaala xafidahu llah: wa fi sunani Abi Daawud an Aisha radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaan ida stayqada min al-layl qaal: laa ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li danbi wa as'aluka rahmataka, allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax lii su masaana yeewu ci guddi gi. Waaw, daana wax kàddu gi. Nee na waaye nag wa fi sanadihi, ay fi sanadi hada alxadis, Abdullah ibn alwalid. Qaala anhu alxaafid, ay alxaafid ibn Hajar fi taqrib altahdib, layyin alxadis, dafa nooy xadis trop. Qaala xafidahu llah: fi sunani Tirmidi bi isnaadin xasan an Abi Hurayra radiyallahu anhu wa fiihi: fa ida ittajaca falyaqul: bismika rabbi wadactu janbi wa bika arfacu, fa in amsakta nafsi farxamha wa in arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibadika alsalihin. Fa ida stayqada falyaqul: alhamdulillahi alladi caafaani fi jasadi wa radda alayya ruuxi wa adina li bi dikrihi. Ñëw na ci Sunan Tirmidi ci càllale bu wér, toxalee ci Abi Hurayra, na ko Yàlla gërëm, mu ne ñëw na ci xadis boobu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni: fa ida tajaa falyaqul, fekk day bëgg a tëdd na wax kàddu gi: bismika rabbi wada'tu janbi, Yàlla ji say tur lay tegee sama wet gi pour nelaw, waaye bika arfa'u, waaw, su may jug tamit ci lay jóge. Mu ne ko nag: fa in amsakta nafsi farhamha, soo jëlee sama bakkan ci sama nelaw yi, Yàlla na nga ko yërëm. Wa in arsaltaha, su fekkee ne danga ko boyal bàyyi ko mu dundaat, faxfadha, na nga ko sàmm, bi ma taxfadu bihi ibadika salihin, ni nga sàmmee sa jaam yi baax. Naka noonu fa ida stayqada, bu yeewoo, fal yaqul, na wax: alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi, na sant Yàlla mi ko jàmmal ci yaramam, waaye wa radda alayya ruuxi, mu delloo ko ruuxam, wa adina lii bi dikrihi, waaye mu jàppandal ko, yoonal ko mu daal di tudd borom bi azza wa jalla.
Qala xafidahu llah: du'a al-istiftah fi salati al-layli at-tawil, awwaluhu allahumma laka alhamdu anta nuru as-samawati wal ard, rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Naam. Wa du'a al-istiftah ath-thani alladhi dhakarahu ash-shaykh, wa awwaluhu allahumma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil, rawahu Muslim fi sahihihi. Kon yëpp xadis wér la, an Aïcha radiyallahu anha. Qala xafidahu llah: rawa Muslimun fi saxixihi an Aïcha radiyallahu anha qalat: kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qama min al-layli liyusalliya iftataxa salatahu bi rak'atayn xafifatayn. Waaw, ya Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu mosaan a jóg ci guddi gi pour julli, dafa daan ibbee julleem googu ñaari rakka yu woyof. Wa rawa aydan an Abi Hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida qaama ahadukum min al-layli falyaftatix salaatahu bi rak'atayn xafifatayn. Naka noonu ci beneen xadis bu Abu Hurayra nettali ba léegi, mu toxalee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonente bi nee na bu kenn ci yéen jógatee ci guddi gi pour bëgg a julli, bu boobaa na ibbee julleem googu ci ñaari rakka yu woyof. Naam. Qaala xafidahu llah: wa yustahabu lilmuslimi an yakuna lahu miqdaaru min alsolaa yudaawimu alayhi walaw kaana qalilan. Nee na sopp nañ ci jullit bi mu am lenn loo xamante ni daf koy taqoo ci julli di ko julli. Waaw, jël benn mbir taqoo ko, benn julli boo xam ne da nga koy taqoo doo ko bàyyi ci di ko naafilaw. Li xadiisi Aïcha radiallahu anha qaalat, nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ahabu al a'maali ila Allahi taala adwamuha wa in qall. Rawahu al-Buxaari wa Muslim wal lafdu lahu. Xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yi borom bi azza wa jalla gën a bëgg mooy jëf joo xamante ni borom da koy def mu nekk lu sax. Waaw, am nga naaf la koy def ci guddi gi donte ñaari rakka la, mais ñaari rakka yu sax la moo gën fukki rakka ak benn yoo xamante ni da nga koy def tey toogaat weer doo ko def. Ñaari rakka yu sax yooyu moo gën. Naam. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim wal lafdu li Muslim. Nee na wa in faatahu qadaahu li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqdi salaatahu fi lleyli wa witrahu min adduha. Rawa dalika Muslimun min xadisi Aïcha wa qad taqaddama qariba. Naka noonu su fekkee julli naafilaam googu daf ko faat ci guddi gi, su yewwoo na ko fay, su yewwoo mën na koo fay. Waxoon nañ ci jotaay bi paase, loolu dana ko dimbali ba loolu du dem ba raaf ci moom, maanaam dem ba fàtte ko. Parce que léeg-léeg booy def tàmbali benn mbir, su la faatee rek nga bàyyi ko, da ngay dem ba mujj gi nga bàyyi lépp. Waaye su fekkee faat na la bi nga xëyee ci bëccëg gi nga fay ko, bu boobaa dina la dimbali ba loolu nga takkoog moom. Waaye ñu bàyyi xel li ñu waxoon ci jotaay ba li paase, ku koy fay ci bëccëg gi du ko fay mu tóol, maanaam du ko fay mu nekk lu tóol, waaye du koy fay mu nekk lu tóol. Maanaam bu doon julli fukki rakka ak benn ci guddi gi, su xëyee bëgg koo fay ci yor-yor bi, ci bëccëg gi, day julli fukki rakka ak lan ak ñaar, ndax bëccëg moom amul witr, kenn du ci witr. Kon xam naa mën nañoo doy loolu bi iznillahi taala ba jotaay bi di ñëw doo ko yëggali ci des bi iznillahi taala ci baab bi. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.